صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Xayrul hadi hadi Muhammadin, maanaam gën ji njub mooy jubug gi yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam: aleykum bi sunnati, dénk naa leen mu ngeen demee ba jamono joo xam ne jamono day jaxasoo ci yéen ci def lu baax di ami gàllankoor, nee na dénk naa leen sama sunna si ak sunnas ñi nga xam ne ñooy sama saxaaba yi. Kon foofu lan tollu ci jamono. Kon képp koo xam ne da nga am lu baax, da nga koy yóbbu ci rog seenta bañ a nga nax boo ŋaakat mu rot, ndax danoo ne ci mujjug jamono. Lu jamono gën a sori sallallahu alayhi wa sallam, jamono di gën a bon, lu bon di gën a am ci jamono, am Yàlla di gën a jafe, ay jikko yu rafet di gën a jafe, lu baax di gën a jafe. Waaye nag yonent bi nee na woon sallallahu alayhi wa sallam, lu jamono yàqu yàqu yàqu, am na kuréel goo xam ne ci sama xeet wi duñ dan mukk di digle lu baax, di ko aayta nekk ca. Kon foofu la jamono toll ci ak yàquteem. Kon nit ki war nay fàttaliku lu baree baree bari, xalaat ne man mii kat sunu boroom moo ma fi indi, te ba ma fi indi dafa am lu ma waxante woon ak mooy moom, mooy jaamu la te bañ laa mooy. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudooni. Loolu sunu boroom wax na ko ci Alxuraan, nee na nit ak jinne bindu leen lu dut ñu jaamu ko. Waaw, kon nit ki war nay xalaat ëllëgam ni mu nekkee ci àdduna, xam ne àdduna moom kër guy jeex rekk la. War nay xalaat nag ëllëg nan lay mujje. Moo tax bindkat ba di wax ne: yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbika al karimi. Loolu di ayab Alxuraan boo xam ne lenn ci mag ñi ñoo ko indi ci seenum njàngale, di wax ne kat yow nit ki, ni ko Alxuraan waxee, lan moo la war ci sa borom subhaanahu wa taala, allazi rabbaka, sa borom bi nga xam ne bi ni'amihi, bi ni'amatihi wala bi ni'amihi, sa borom bi nga xam ne moo la defal ay xéewal, yar la ci ay xéewalam, xéewal yoo xam ne xéewal yu bari la Yàlla defal ko nit ki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon nit ki lu mu war a faye boroomam mooy jaamu ko, ci sant ko, sant koo xam ne lim ko defal ci ay xéwal. Mu ne na nga fàttali ku bis penc bu dikkee, lépp loo nekke woon ci àdduna ci dund gu neex, lépp loo nekke woon ci àdduna ci dund gu bourgeoisie ni ko tubaab yi waxe, na nga xam ne day bis bu bés penc dikkee da nga ko réccu bu baax a baax a baax. Ndax yow ma axsi bi nawaasi waxat abyada sha'ru naasiya, maanaam bu ñu demee ba nga xam ne yow ma yejalul wildaanu shiiban, bu bis penc taxawee nga xam ne gone yi ndaw yi sax dañuy bijjaaw ndax tiitaange. Kon doomu aadama bi yóbbaale lu baax rek moo ko war bu demee foofa. Alxuraan nee na: wa tasawwadoo fa inna xayra saat taqwa. Na ngeen yóbbalu, yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon foofa la fay musal nit mooy nga yóbbaale fa wala nga dawal fa jëf ju baax, jëf joo xam ne boo demee ci sa bàmmeel fekk ko fa. Tey képp koo xam ne faatu nga, sa bis penc Taxaw na te dafa mel ne seytaane dafa fàttiloo doomu aadama yu lu baree baree bari, ndax moom yàqkat bi, mbër mu mag mi, lu mu mën a yàq rek fii ne mi ngi koy yàq. Kon nee na waaw, nooy doxe ci ak moy, ak moy nu ci doomu aadama bi xalaata doxe, ndegam yow fii ngay mujj rek ñu xool say jëf, fii ngay mujj rek ci bàmmeel, fii rek ngay mujj ci wéet ak sa borom subhaanahu wa taala, nga rendre ko compte lépp loo xam ne moom nga defoon. Kon looy xalaata ak moy, moytul moy, moytul saytaane, moytul bànneex, moytul sa bakkan, te àdduna bum la wor, ndax àdduna kat yow yaa fi woru, waaye àdduna digu la dara. Nit ki moom mooy waru fi àdduna, dem ba mébét loo xam ne mënu caa jot, dem ba nga xam ne day yaakaar ne at sàngam bu ma ca tolloo danaa mën a am nangam wala danaa def nangam, te bis bu set sag dund di gën a wàññeeku. Lépp loo xam ne nag day wàññeeku bis bu set, ab simili wàññeeku ko ca bu weggee loola day jeex. Kon àdduna raw nanu, ni ko sëriñ bi waxee radiyallahu anhu, te àllaaxira mi ngi ci sunu ginnaaw di nu dab te dananu masa jàpp. Kon nit ki war naa xalaat loolu. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala buy wax, day wax ak ulul albaab, ñi nga xam ne dañoo ami xel, ñi nga xam ne dañuy xalaat, ñi nga xam ne dañuy fàttaliku dee ak la ca ginnaawam, ñi nga xam ne dañuy fàttaliku bis penc, ñoom la sunu borom subhaanahu wa taala di wax, di waxal. Kon dikat ba di wax ne na nga waaj ngir gaaral goo xam ne dañ ko gaaral sa bopp ci kanam sunu borom subhaanahu wa taala, ci li sunu borom subhaanahu wa taala wax ne kullu ati fardan, maanaam nit ku ne dana wéet ak sa borom, da nga wéet ak sa borom ba defe ne yow dong la sa borom bindoon ci mbindeef yowmal xiyaamati. Kon nee na na nga waajal tukki ba nga xam ne da nga koy tukki tukki bu yàgg, ndax ñi nga xam ne dañoo faatu woon 100 at del si waatu duñ del si mukk. Ñi nga xam ne faatu woon ca jamonoy Aadama alayhi salaatu wasalaam, ñooña boobaak léegi ëpp na 1000 at, lu ëpp lu bari, te ñooña ba léegi del si wuñ. Kon nag bala ngaa yegg ca foofa, na nga xalaat lu baax li nga xam ne moom ngay def, te moytu ab safaan. Na nga xalaat yóbbal bi nga xam ne danga koy yóbbaloo foofu, ndax kat Alxuraan nee na: hatta isaa jaa ahadahumul mawt qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa xaa'iluha wa min waraa'ihim barzaxun ila yawmi yub'asuun. Alxuraan nee na nit ki bu demee bay sukkuraat, ba dem bay xar-xarle, du wax ne nañ ma delloo si ci ginnaaw ma def lu baax. Alxuraan ne déedéet, loolu duñ ko nangu, ndax wax ju wax la rek, waaye nag si ginnaawam barsax nga fi ba bis ba nga xam ne bis penc ba la, bis bi nga xam ne ci la ñuy wol bufte bi. Kon nit ki buy dund na def lu baax balaa bunti tuuba tëje, na tuub ay bakkaaram, delloo ay àqam, di def lu baax, di ko wax, di ko yéene. Dañu toll ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la, joo xam ne lépp rek dafa àndandoo ne xalëf. Seytaane di bàkku akub raayam, xam ne kat la mu bëggoon lu baree bari am na ko. Ndax seytaane laanatullahi alayhi bi nga xamee ne waqante na ak sunu borom subhaanahu wa taala ba fetteerlu ba ne ko: man kat duma sujjóot ci kii nga xam ne danga koo bind ci ban, man ma nga bind ma ci safara, maa ko gën 10,000 yoon. Sunu borom daf ne ko: yow de sa rëy gii Ak sa kañaan gi lànk nga bañ a sujjóot ci jëmm ji. Waaye nag ëllëg ay sëtam ak ku la topp ci ñoom danaa feesal sawara yow ak képp ku la topp. Waaye nag inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaka min alxaawin. Sama jaam ñi amoo ci dara looy dogal lu dul rek ñi la topp ci way bew ñi. Kon bew mooy ñàkk a jaamu Yàlla, bew mooy ne ci suuf di mooy Yàlla, bew mooy ne ci suuf di yàq, di yàqal sa moroom jullit, di yàqub jaram, wala ngay lekk alalam, wala nga koy dëkkal foo xam ne dëkk fa. Loolu kon mooy bew. Kon seytaane ñooñu lay àndal, ndax kat suñu borom subhaanahu wa taala dafa bind ñaari yoon. Yoon wi nga xam ne moo jëm àjjana, di yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jiite ko mu jëm àjjana, di yoonu lislaam, di yoonu jikko yu rafet, di yoonu lu baax. Ak weneen yoon woo xam ne moo jëm safaan ba, seytaane mbër mi laanatullahi alayhi jiite ko, di yàq rek, ku mën a yàqal, ku mën a fabbi, ku mën a lëng, wala ku mën a lëng yóbbu la, wala ku mën a rungu yóbbu la ca safaan ba. Moo tax Alxuraan wax ne: wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xariinun. Nee na képp koo xam ne nanguwoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam si, nanguwoo tudd Yàlla, nanguwoo jaar ci jëf ju baax, danañ fab seytaane lënkale la ak moom, mu lay def loo di la wax loo. Am na ñoo xam ne ci jamono yu ne ci seytaan da leen di rafetal seen jëf, luñ mën di jëf seytaane da koy rafetal. Wa zayyana lahumu seytaanu amaalahum. Alxuraan nee na seytaane bool ña lëngoog moom, waliyaas billaahi minu, buñ demee ba ca mujj ga, seytaan danaa la: man kat maa woote nga wuy si ma. Jamono yi nga xam ne dangaa ne ci kaw suuf dama laa woo nga wuy si ma, waaye nag jotewuñ ki yow wala suñ ñaari diggante yu toll ne penkook sowu. Kon Alxuraan ne fa biisal xariinu, maanaam àndandoo joojee muy seytaane, lënkaloo boobu muy seytaane, nee na ku bon la, te itam noonu doomu aadama la. Innahu aduwwun lakum fattaxisu aduwwan, na ngeen ko jàppee ab noon. Te jamono jii ñu toll yàq na lu baree bari, kenn mënta baaxati, kenn mënta def lu baaxati, ndax rek ak yàqam ci kaw suuf. Kon borom xam-xam ba daf ne na nga fàttaliku sukuraat, ni mu ko waxee woon léegi. Bu sukuraat dikkee, nee na day dañ naan la loolu kat nga doon daw, ndax nit ñu baree baree bari ragal nañ dee. Ndegam yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam moom moo ragaloon malakul mawt ngir mu jëlsi ko, ba fuq bëtam sax asi keneen, ndegam en tant que ab yonent boo xam ne dafa bokk ci ulul asmi, bokk ci ñi gën ci yonent yi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ndegam moo ragal dee, as ci ñi nga xam ne nit yi kese dong lañ. Kon sukuraat man nay xalaat bu baax a baax a baax. Ku xalaat sukuraat nag, di xalaat sukuraat nag, foo toll da nga jëf jëf ju baax, foo toll da nga xisaab sa bopp ba xam li nga def yendoo def baax na wala li nga yendoo def baaxul. La nga xam ne lu baax la nga yokk ko, la nga xam ne lu ci ab safaan na nga tuub ko, jéggalu ko sa borom subhanahu wa taala. Kon borom xam-xam ba dafa wax ne kër googu boo ca duggee, koo xam ne miinoo ko, muy bàmmeel, na nga xalaat ne jëf ju baax dong moo la fay wettali. Xam nga ne jàmm bàmmeel, nit ki bu ca duggee, wax nañ ne mboolem lu mu daan def ci lu baax dañuy ñëw nekk ak njabootam, nekk ay teraanga di ko teral. Maa ngi jéggulu bu baax, waxtu wi daf noo xoj.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي شمل الأنام بوافر إحسانه وإنعامه وكفر الآثام عمن أناب ورجع لساعة إفضاله وإكرامه، وفضل من شاء بما شاء ولا معقب لحكمه وإبرامه، وخصنا بكتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. أحمده وأشكره على ما أولى من جميع نعمه، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله مفيد الإحسان والكرم، سيدنا محمد رسول الله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه إلى يوم المزيد. وآله وصحبه إلى يوم المزيد. أما بعد، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي رباك بنعمه الوافية، كيف لا تخشاه يوم الأخذ بالنواصي وقد أبيض شعر الناصية، وكيف تستتر عنه حين المعاصي وهو لا تخفى عليه خافية، وكيف تبعد منه وأقرب إليك من حبل الوريد. فتأهب للعرض بين يدي عزته يوم القيامة، وتزود لسفر الطويل قبل حلول الندامة، فكأني بك وقد نصب الحمام عليك خيامه، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. كيف أنت وضعت بيت الوحشة ولم تلف فيه ودودا، وجدت ما قدمت يداك مقبولا أو مردودا، وصرت منعما بأحسن أعمالك أو بضدها مطرودا، وبقيت رهين قبرك إلى أن نفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. كيف حالك إذا قام كل امرئ مصحوبا بسائر أعماله، وجاء المؤمن المخلص مسرورا بأحسن أحواله، وضاقت الأرض بما رحبت على العاصي المفرط خيبة آماله، وحل الخطب وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، يوم يشتد الأمر بالموقف العظيم على العالمين، يوم تدنو الشمس من الرؤوس ويلجم العرق من المجرمين، يوم يقول الجبار تبكي تبا وزجرا لكل فرد من الظالمين، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. قد أبحت الجنة لمن أطاعني ولو كان عبدا حبشيا، وجعلت النار لمن عصاني ولو كان شريفا قريشيا، وأسخته وبالي ولا أبالي، فصيرته نسيا منسيا. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. أغركم الإمهال وتركتم السنة والفرض. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض؟ هل أحسنتم لأنفسكم وتذكرتم يوم الحساب والعرض، يوم تقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. فاتقوا الله عباد الله وتخلصوا من أهوال الأيام Ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi adada ma kaana ma yakunu alfusaax walfujaar walfujoor wa tarku al islam sudan wa isa naadihum ila salaati ittaxasuha husan wa laiban zalika baaluhum xawmun laa yaqiloon. Fattaqullaha wa tabaadu an sheytaani wal ahwaa wa tamassako bi taqwallahi fa tamassuk biha huwa sababul aqwa wa tanaasahu an haasihi al awzaari qabla an tanqatia al xujaj wa taasamu al balwa fala usra ba'da al bayaan qad fassalna al ayat li xawmin yazakkaroon. Al xadis wa fi al xadis iza sahara zina wa riba fi xariyatin faqad xalloo bi anfusihim azaballah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.